Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne rek saa bu nekk yéen a ngi fi toppee li nga xam ne moo di xibaar. Comme ni ngeen ko gisee ni ki démb ca diwaanu mairie bu Dakar, lu doy war daal di fay xewoon entre rek Barthélemy ak takk der yi. Mu mel ni bul dugg dinaa dugg, loole rek indi woon coow, waaye itam ba policiers yi mel ni rek dañoo daal di barricade foofee bi Barth dikkee amul accès ca biir mairie bu Dakar boobee. Mu mel ni sax coow jib na ni jigéen rek moo koy daal di remplacer moom Barthélémy Dias. Ni ki démb nag doomu ndeyam la àndaloon Bougane Gueye Dany. Biñ dikkee ñu daal di leen di baare, ñu gis ne rek amuñ accès ca boobule mairie, dañoo daal di jàdd ci Auchan bi dugg daal di jënd li nga xam ne moo di chocolat. Loolee nag la ñu daal di nemmeeku ni ki démb, mu nekk lu doy waar. Mu mel ni daal démb ñoom daal ruube sax lañ doon def, ndax bi ñu dikkee ñu barricade foofee dañoo daal di ànd dugg ci biir Auchan bi jënd chocolat génn. Waaye itam biñ dëppee sax bay ñibbi dañ leen a wutal yoon woo xam ne fa la ñuy daal di jaar, waaye itam rek fa ñu bëggoon a jaar dañ ko daal di baare. Finalement dañu leen daal di mujjee bàyyi ñu daal di dem. Mu àndoon ak Bougane Gueye Dany ni ki démb, waaye itam ak Omar Sow, ñëpp rek ñëwoon ngir daal di soutenir seen leader bi di Barthélémy Dias ci li nga xam ne jàppoon nañ ne ci ak jaay doole lañ ko dal teg, waaye itam ci ak nooteel lañ ko teg. Ñoom loolee la ñuy jàpp ñenn ci réaction sénégalais yi nga xam ne ñoo ànd ak Barthélémy Dias. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la ñu daal di koy nemmeeku ni kii démb ca diwaanu fa nga xam ne moo di hôtel ville de Dakar. C'est pas la première fois sax ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias di amal point de presse. Mu mel ni njëkkoon na ko def, ñu fekk ko fa dajji buntu ba génne ko. Ni ki tey jii tamit mu bëggoon ko amalaat, woote woon ko ni ki démb yemook li nga xam ne moo di 18 décembre 2024 ci réewum Sénégal. Waaye mel ni rek finalement loolee sax mujjeewul sotti, dafa daal di mujjee rek dellu ca këram moom Barthélémy Dias. Mu mel ni rek ñenn ci Sénégal yi lañu jàpp moo di état bi fi nekk daal dafay daal di jaay ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias doole. Ñoom sax Ousmane Sonko la ñuy daal di sippi mbir ma. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar lañu daal di koy nemmeeku ci réew mi di réewum Sénégal nit ki démb. Jërë ngeen jëf, bu leen fàtte di abonné saa bu nekk.